Instant bi Awoush Kitty jaral na ko sax bakkanam. Dañ ko fay xaalis bu bëri pour mu noppiloo ma man. Adamo dañ ko fay xaalis bu bëri pour mu noppiloo ma. Moo tax mu yaakaar ne bu jaaree ci ay affaire de famille di fay ay nit pour ñu ñëw di wax pour moom, man loolu daf may déstabiliser. Man maa la gën a ñàkk jom Adamo, man dara safuma. Ni may gisee nii dara bëgg jeew ma jolle, dara safuma, dara fregee ñëw ma ñeente, dara safuma. Ni may gisee nii dara safuma. Damay gën a dem, damay gën a tàkk. Mosoo gis jigéen bu mel ne man, jigéen bu la tewee ni man mosoo ko gis. Sénégal koo bàkk ne salaamaaleykum salaamaaleykum génn saaga ko, xale bu jigéen bi delloo avance. Mais man delloo ma avance, yow yaa delloo avance, man duma delloo avance. Instant yi duul nga ci awa awa duula duula duul ba xamatoo lan ngay fen. Duul nga duula duul ba xamatoo lan ngay duul. Yow ak caga APR duulal ngeen awa ba xamatoo leen loo leen di duul. Léegi lu leen dese mooy fay ay nit. Fay ay nit pour ñu génn. Li leen dese mooy fay ay nit ñuy génn di duul naan ñooy sama lii, ñooy sama lee. Man sama famille dañoo am classe, duñu génn ci ay réseaux sociaux di wax. Xanaa nag sama baatu papa xàmmee naa ko, xanaa sama baatu yaay xàmmee naa ko. Dañu waxante dëgg. Lépp lu ñu mën pour yàq sama der instant bi, pour ma reculer, pour ma noppi. Sama gars yi kontaan naa ci kër yi, kontaan naa torop, barki alxuraanu karim, kontaan naa, kontaan naa torop, kontaan naa, billaahi kontaan naa. Gis naa kër yi, gis naa kër yi. Instant bi man dama nekk ci liggéey. Projet Ousmane Sonko bi dañ koy matal ba mu mat. Jeune bu amul woon liggéeyu Sénégal di nga am liggéey. Ay dof nday, ay Californie, ñoom ñëpp dinañ leen nokk ci kaso bi. Fii dëgg ak justice kese moo fii am Sénégal. Bu ñu nangu kenn koo xamante ne dañuy nëgg defal ndëgg sërëx koo xamante ne dafa nekk di xeex justice, di wax dëgg. Man mënuloo leen ma dara, lamb leen feneen, mënuloo leen ma, noppalu leen. Man dangeen maa mënal dara. Seeni ay baay sax mënuluñ ma dara, wala seeni ay ndey ngeen di fay ay nit. Yow man xale bu ndaw bi maa leen jaral ngeen jël xaalis di ko fay ay nit, perte seen temps te ngeen war a lijjanti lu bëri ci seen dëkk boobu. Ngeen perte seen temps pour jël xaalis fay ko nit pour ñooñu génn ne sama famille lañ bokk. Man kenn mënu ma bàq ci man, maa leen gën a rëy làmmiñ. Xanaa xamoo leen loolu. Man wax rek laay def ak noppaleeku. Damay wax bay tëb mur yi di mbëkk mur yi, wax rek laay def. Luppe ngeen sama gars yi, enregistré leen vidéo bi. Luppe ngeen, luppe ngeen. Jotoo leen sama yaay, jotoo leen sama papa, luppe ngeen. Man xoolal damay rus sax billaay, parce que boo leen di indi ay argument ci Awa, da ngeen di andi loo xamante ne Awa bu ko gisee dina mën a rus noppi. Man instant yi lu ma noppiloo laay laa bëgg ngeen génnee ko. Génnee goo leen loo xamante ne mun na maa noppiloo, génnee goo leen ko loo xamante ne man Awa mun na tax ma noppi, mun na tax ma bàyyi projet bii, mun na tax ma bàyyi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Génnee goo leen ko. Dama rus li ngeen di fayee ay nit. Man xale bu ndaw bi maa leen të, mënaloo leen ma dara ba ngeen di fay ay nit pour ñuy génn naan sama famille lañ. Man sama famille dañoo am classe, sama famille duñu wax ak duñu dugg ci live góor jigéen. Sénégalais yi, gis ngeen Adamo li muy def nii yëpp leen kese la ci jublu pour ma bàyyi projet bi, fàtte projet bi, génn ci projet bi, bañ a waxte ak Ousmane Sonko. Parce que jigéen bu mel ne man, jigéen bu amee fit ni man, mësuñu koo gis. Mësuñu gis ko amee fit ni man, mësuñu ko gis. Ñu ngi koy doog a daj ci seen àdduna. Gëm leen Yàlla te nangu li Yàlla dogal. Mun mënaloo leen ma dara. La moo fi jar fay ay nit ñu ñëw naan yaay sama yaay ak yaay sama papa, yaay sama famille? Lu ko fi jar? Wala ngeen yaakaar ne boo leen jaaree foofu man mën ngeen ma am? Man mënoo leen ma am ci loolu. Tuuti ngeen pour xam sama point faible, tuuti ngeen ci. Saa yoo leen xëyee dinaa leen yàq keteme te doo leen ci mën dara. Tuuti ngeen pour xam man lan mooy sama point faible. Gisagoo leen ko, génnee déglu. Boo waxul ci bébé Awa kenn la déglu. Jamono jii sama gars yi, partagé leen ma lii may wax, enregistré leen lii may wax. Jamono jii bépp góor jigéenu APR ak caga APR Bu waxul ci Awoush Kitty, munoo am buzz. Seen gàllaaj dafa toj, dafa toj. Gëm leen Yàlla, man la fi Yàlla teg. Man may waxkatu dëgg bi te ragaluma dara. Dama nekk ci liggéey bu am solo ci Pastef, loolu doo leen ko yàq. Instant bi gis ngeen li may liggéey, gis ngeen li may def, mu metti leen torop te mënoo leen ci dara. Gis ngeen ko, looloo leen metti. Sama gaay yi, sama am di jàmm yi, ay waay, yéen a tax may wax. Ñooñu génn noonu duñu samay dara. Sama yaay, merci, kontaan naa, kontaan naa. Sama yaay, sama papa ñu ngi toog seen coin, kenn woowu leen ba ñu jël, kenn message leen ba ñu tontu. Doo leen dégg ci dara lu ñàkk fayda. Barki Alxuraanu Karim, fii ku doom bu baax rek lañuy wër ne dañoo bokk ak moom. Su ma bonoon, kenn du wër ne dafa bokk ak man. Man bokkuma ak kenn, man sama yaay rek laa bokk ak sama papa. Keneen ku ci dolleeku, sa problème la. Man taluma la, dama la raw, dama la raw ba pare. Man xoolal li ngeen di wax safuma. Adamo, xamagoo sama point faible, génnee waatal. Xoolal ni ma leeree, xoolal sama teen ni mu mel, maa ngi belli. Xoolal, damaa gën a am yaram. Barke Alxuraan Karim, dangaa nekk di saaga nii, dama gën a am yaram. Sama gars yi, partagé la live. Dama gën a am yaram parce que sama xel dafa gën a dal. Dama gën a xam ne sama ndey daf maa ñaanal, tey laa ko xam. Dama gën a pataa, dama gën a am yaram ndax xel bu dal. Xamagoo luy sama point faible. Damay liggéey, dama nekk ci projet Pastef di ci liggéey lu am solo. Maa mujjee ñëw, man ngeen singali, kon xam ngeen ne maa mën, maa ëpp doole. Maa ngi ci kanam, oto bi ci kanam rek la ñuy corné, ki ci ginnaaw kenn du ko corné. Ki ci ginnaaw, boo leen waxul woon ci man ma rus, parce que man xam naa sama làmmiñ, xam naa ne maa mën, maa ëpp doole. Adamo, xamagoo luy sama point faible, génnee waatal. Instant bi dama nekk ci liggéey suñu le 15 bii. Li la metti mooy li may fay bus yi ñuy ñëw jugee Casamance di ñëw Sénégal. Loolu moo la metti, loolu moo la metti. Jugee Casamance di ñëw Dakar, loolu moo la metti. Di nga dee, di nga dee, ndax man xamagoo li sama point faible. Gisagoo ko. Xam nga ñan nga taseel instant bi? Ñi nga xamante ne dañ maa yàgg bañ, ñi nga xamante ne dañoo def le tout pour bëgg wax ak man, ñi nga xamante ne man nag lañ bañ a gis. Ñooñu instant bi nga nekk di waxal, ñooñu ñooy profito ci buzz Awoush Kitty pour génn